Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Al anbiyaai wal mursalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, weeru gàmm, di ci ndokkeel jullit ñëpp, di ñaanal Mawlaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom gën ko fee yàggal lool te mu ànd ko wér. Noo ngi leen di siyaare bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy amal, kuréel liggéeyal ku tedd gi. Ni ngeen ko xamee, ni mu baaxoo waajale màggal gi, su màggal gi jubsee ñu waajal ko ci rabia safar ngir gàttanoo ko màggal gi, lu jëm ci tasaare njàngalem sëriñ bi ak lépp lu ayu ci xam-xam rek te jëm ci sëriñ bi, ñu koy waajale màggal gi. Naka noonu itam noonu la baaxoo at mu jot muy séentu gàmmu gi, di ko waajal itam ci ay waxtaan yoo xam ne day ayu ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. At mu jot ñu di ko def ngir waajale ko gàmmu gi, ngir jàngat dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne dundam gépp ay bind la, dundam gépp am njàngale la. At mu jot itam ñu tànn ci as lëf loo xam ne des na ko mën a nafaraat, def ko fi yóbbal ngir jàngate ko dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la sunu borom royloo ci lépp. Am na waxtaan yu ñu jot a amal jëm ci waajal gàmmu gi ak gàttandu ko ni nga xam ne noonu la ko kuréel gi baaxoo defee. Tey jii ñuy fas yéene ànd ak sëriñ Ahmadou Mbacke Daarul Muxti ci waxtaan wu am solo woo xam ne mi ngi jëm ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëm ci ni nga xam ne noonu la sahabatul kiram ni ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci worma ak i teggin. Ñu fas yéene koo jàngat muy tomb bu am solo boo xam ne dafa dëppoo ak jamono ji nga xam ne moom la ñu toll ci delloo nit ñi ci worma yi ñu war a sàmmonte, rawatina ci diggante seeni kilifa, waaye ni ñu war a jàngee ci saxaaba yi teggin yi nga xam ne moom la ab jullit war a sàlloo. Te saxaaba yi ñooy ñi nga xam ne ñoo doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñëpp war a roy. Saxaaba yi gën koo ji, ndax sëriñ bi moo waxoon ne ñooy seeni bàyyi ci diine. Kon loolu mooy tomb bu waxtaane, fas yéene waxtaane teggin yi nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy teggin yi jullit war a am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mooy teggin yi ab jullit war a am ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa lislaam yi nga xam ne ñoo fi doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ko wax léegi, ñu war ko ànd ak sëriñ Ahmadou Mbacke Daarul Muxti. Yaakaar naa du ku ñuy aajar koo xam ne des na ko palamp bi incha allah. Kon sëriñ Ahmadou, noo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare bu baax.
Sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di siyaar itam sama sang su baax si nga xam ne tey ñoo bokk ci kuréel liggéeyal ku tedd ki, te yàgg amal jataay yu am solo ak ay liggéey yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy def di ko taxawee ci biir liggéeyu sëriñ bi. Di sant bu baax ci ànd ak ñoom jataay yi, di ñaan Yàlla mu nangu lépp ci daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, ni ko sëriñ bi waxee rek, nu war a amal jataay boo xam ne dañ ciy waxtaan jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya, teggin yi nga xam ne moom lañ doon dundeek moom. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom a ko tànn, fonkal ko boppam, defal bëggal ko boppam itam. Loolu moo tax mu def ko muy sangu doomi aadama yépp, sayyidu wala di aadama. Tànnal ko itam njaboot gi mu feeñ, nga xam ne yonente bi daan wax ne ana xiyaarun min xiyaar, ñëpp di mas a nekk ay jullit yoo xam ni ak mooy Yàlla ak lu sori ngëm da leen di mas di sori waxtu ne, ni ko sëriñ bi waxee ca almashrabu saafi. Waaye suñu borom it tànnal ko jamono jëm wàcc, mu wàcc fii ci xayru xuróoni, xarnu bi gën ci xarnu yi. Dëkkal ko itam ci bërëb bi nga xam ne suñu borom nee na moo gën a barkeel ci bërëb yi, muy Makkatal Mukarrama. Foofee la feeñee. Suñu borom tànnal ko sax tur yi ñi nga xam ne ñoo ko wër. Waajuram tudd Abdul maamam Ji nga xam ne moo jur waajur moo góor moo Abdul Muttalib, keroog ba Abraha ñëwee bëgg a màbb Kaaba gi, dana ko lil bayti rabbun yaxmihi, rabbun yaxmihi. Xam nga loolu waxi ngëm la. Kon yonente bi day ko sell koo xam ne sunu borom a ko tànn. Ci biir alquranul karim itam mu tazkiye ko, sellal ko, sellal léppam, maanaam cëram yëpp mu tudd ko, sellal ko. Ci misaal day wax na ne aw làmmiñam làmmiñ wu sell la, du waxi larax, du wax lu dul noona, du wax lu jubut, du wax lu baaxut. Wa maa yantiqu anil hawa. Noonu la sellale itam xolam. Wax ne lan la ne jàkk te du jàng mukk, du jàdd, du xool lu dul noona, du sori boromam, du gis lu may boromam. Noonu la sellale itam sunu borom sellale itam ab gisam, maa zaaxal basaru wa maa taxa. Noonu la sellale itam am xelam, wax ne maa dalla saaxibukum wa maa gawa. Noonu la sellale sax, dégg nga, maanaam am njàngam ak ki ko doon xamal mooy Jibril, wax ne allamahu shadidul quwa. Noonu la wax itam ne ay jikkoom itam mu tagg ko ci moom, ci mu tagg ko ci ay jikko, sellal ay jikkoom itam, wax ne wa innaka la ala xuluqin azimin. Wax ne wax ko itam ne wax ne itam ci alxuraan ne dafa leeral dënnam, waaw, duy ko ak leer, alam nashrah laka sadrak, yëkkati ko aw turam itam, wa rafa'na laka dikrak. Lépp jë wax nu itam ne maanaam sellal na léppam, def naa ko ba mel nam war a mel, di aw tànneef woo xam ni mooy ngën ji roy teef, wax ne nan ci roy, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir, nga xam ne ko teg ci kanam bindeef yëpp ngir mu nekk seen royukaay. Waaw, ak itam ci moom ak nekk moom yonente bi sax di xéewal gu mag ci biir mbindeef yi ak ci biir jullit ñi. Gis nañ sunu borom wax saxaaba yi ak jamono leen ak ba ci ñëpp rek, waa Màkka ak ñëpp, ne leen wa maa kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim. Wax ko yonente bi ne ko li fee yaa ngi seen biir, sunu borom du leen mbugal, maanaam kaaraange la ci biir jaam ñi. Am loo xam ne duñ ko seetlu, waaye sunu borom àgg ci, maanaam am na sunu borom dara warulu ko, waru ko ci ak jaamu yàlla, ndax moom la ñuy jaamu, xam nga. Waaye am na genn jaamu yàlla goo xam ne nee na moom da koy def, mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga xam ne moom sunu borom ak mboolem malayka yëpp dañoo maase, da nga, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rëy rëy la. Jaam boo xam ni sunu borom a ko sàkk ni mu sàkkee ñi ci des ñëpp, waaye terale ko nag moom ci boppam muy julli ci moom, dégg nga. Wax ko itam ne ko yónni gi mu ko yónni ci biir maanaam mbindeef yi ak doomu aadama yi, lam ca jublu mooy yërmaande jum ëmbal jaam ñi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Aalamina kenn génn ci, du doomu aadama yi rek, waaye mbindeef yëpp. Ndax alhamdulillahi rabbil aalamina, lépp loo xam ne yàllaa ko moom rek day dugg ci aalamuna. Aalamuna yooyu nag yërmaande ji leen suñu borom yërëm moo tax mu sàkk Seydina Muhammad yebal ko ci biir mbindeef yi. Moo tax mu digal nu itam ne moom lu mu leen jox rek na ngeen ko téye, lu mu leen digal rek na ngeen ko def, bu leen juyoog moom mukk. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ak sax ci xupp ñi nga xam ne ñooy wuuteeg moom, fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Waaw, saxaaba yi itam gis nañ moo leen jàngal ni ñuy dundeek moom, ne leen bu leen ko woo ni ngeen di woowee seen morom, laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa ba'dikum ba'dan. Àgg ci wax nu ne tey sa ngëm ngir mu mat dëgg-dëgg, faw nga nangul ko nangu ko mutlaq goo xam ne doo am genn tànn ci li nga xam ne moom lay diglee ko tere. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Dégg nga, def itam maanaam topp yonente bi mooy topp yàlla. Topp yàlla itam maanaam mënta sotti li fekk topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu wax na ko ci bërëb bi bari, man yutii rasula faqad ataa allah. Am na fa wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Loolu ak yi ni mel yëpp buñ ko gisee nag dañuy gis ne kon jaama ngoogu bu yàlla fonk, bu yàlla teral, bu yàlla dégg nga maanaam tawfeexal.
Loolu nag moo tax ñu war a am teggin suñu digg ak moom. Waaw, teggin yooye nag maanaam saxaaba yi ñoom ñoo ko njëkk a dund ak moom. Waaw, warmaaloon ko, fonkoon ko, bëggoon ko. Te loolu ni ma ko waxee léegi, suñ borom moo leen ko jàngal. Fi ne ci alquranul karim suñ borom yonente yëpp gis nañ léeg-léeg mu sàllalu leen. Fi ne tey nga gis mu wax ne yaa aadamu uskun, nga xam da koy woo jaar ci tur bi nga xam ne du da koy sàll, dañuy wax sàllalu. Yaa nooxu ihbit, yaa ibrahimu arid, yaa Muusa inni stafaytuka, yaa daawudu inna jaalnaaka xalifatan, yaa Isa bna Maryam, dégg nga, yaa Zakariya inna nubashiruka, yaa Yaxya xudil kitaaba. Waaye yonente bi moom amul fenn fu mu ko woowee ci alxuraan sàllalu ko. Fu mu ko woowee rek day wax ne yaa ayyuha rasulu lay wax. Yaa ayyuha rasulu laa yaxzunka alladina yusaaricuuna fi lkufr, wala mu ne ko yaa ayyuha almuzammilu qumil layla illa qalilan, yaa ayyuha almuddathiru. Léeg-léeg mu tudd aw turam waaye ci biir dégg nga xibaar ak wax ju muy wax ba tudd turam, waaye faw bu ko tuddee day lëkkale turam wi ak yónnee gi mu ko yónnee nga xam ne teraanga la. Wa ma muhammadun illa rasulun, muhammadun rasulullahi wa amanu bima nuzila ala muhammadin. Kon suñu borom moo ko njëkk a jox worma, njëkk ko fonk. Fi mu ne suñu borom àgg na ci sax fi ne alquranul karim, fi mu ne sa maanaam yéefar yi yiñ koy tuumaal di ko ko wax, di ko ko sikkale moom yonente bi, suñu borom leen di tontu. Waaw, bañ waxee ne sha'irun, dafa ne wa ma allamnaahu shi'ra. Waaw, maanaam li ngeen di wax du ko ndax man maa ko jàngal te jàngaluma ko way. Bañ ne kaahinun dafa wax ne wala bi qawli kaahin. Bañ ne dégg nga dallun mooy dafa réer, maa dalla saaxibukum la wax. Bañ ne majnuun mu ne wa maa saaxibukum bi majnuunin. Nga xam ne luñ ko tuumaal rek, luñ ko wax rek suñu borom ci moom dégg nga mooy tontu. Bañ ne innama yuallimuhu basharun, dafa wax ne lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajamiyun wa hada lisaanun arabiyyun mubin. Nga xam ne suñu borom moo koy tontul. War ma jim ko warmaal ak fonk yi mu ko fonk àgg na ci fi ne yonente yépp ku fi masaa ñëw ci jamono, suñu borom dana la digal bala nga fay jógee na nga wax saw xeet ne kat am na jëmm juy waaj a ñëw joo xam ne mooy ngën ji mbindéef, te bu ñëwee na ngeen ko topp, ndax ñëpp fi ne moom lañ doon jëmbal, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Seydina Isa xam nga moo ci mujj, moo ko mujj wax. Dégg nga, ah fi ne suñu borom tabaraka wa taala àgg na ci mbooleem dégg nga mbindeef yi, maanaam ambiyaaw yëpp wax na ne dajale na leen, jël ci ñoom accord ku ci dajeeg rasulullahi mi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad, na nga ko topp te fonk ko te jàppale ko. Wa ida axada allahu mithaqa annabiyina lama ataynaakum min kitaabi wa xikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dhalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidina fa man tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Te ambiyaaw yi lay waxal. Kon ku yàlla fonk la, ku yàlla wormaal la, ku yàlla jox cër la. Moo tax nag kon mboolem ñi nga xam ne ñooy wut yàlla, tàmbale ko ci saxaaba yi, faw ñu wormal yonente bi, faw ñu fonk, maanaam ànd am teggin sa digg yonente bi mooy buntu jariñu ci diine. Sëriñ Tuubaa daa wax ne teggin diine bu doon ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp teggin la. Am na fu mu waxee ne yàlla li koy mayee teggin la. Àjjana nag jaamu yàlla yi moo la koy maye, waaye yàlla moom la koy mayee teggin la. Teggin yooyu nag ma nga tàmbalee ci sàmm teggin sa diggante sa borom ak sàmm sa teggin sa digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ni ñu sàmmee teggin su digg ñoom mooy nongul ko nongu mutlaq, bañ a amuk tànn mbaay xalaat ci ay waxam, jiital léppam, wommatu itam fi kanamam, dégg nga, bëgg ko itam bëgg ko amutub àpp, bañ a jéem a wuti maanaam benn sikk sakk ci waxam ak mbiram, waaw, bañ a jéem a am xalaatam ci wetu benn ay waxam mba lu mu digle mba ak lum lënt ci yow ak nu mën a demee. Bu dee ci jamonoom sax suñ borom coom moo aaye nga nekk fi yonente bi di wax sa kàddu, maanaam féete kaw kàddoom. Loolu suñ borom wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Saxaaba yi loolu jàngal ne leen seen kàddu bu leen ko yëkkati mukk muy gën a kawe kàddoom.
Te loolu la ci yéeme mooy da leen wax ne wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum. Maanaam si bu ngeen toogee fi yonente bi di wax ca kaw, dégg nga, seen jëf yëpp a yàqu. Maanaam loolu day yàq sa jëf yëpp, li nga mës a jëf lépp ci lu baax day yàqu. An taxbata amalukum, waxut ne da ngeen am bàkkaar wala def nga lu xaraam, xam nga loolu moo gën a woyof. Waaye li mu wax mooy an taxbata amalukum wa antum laa tash'uruna, seen jëf yëpp mën na ci jaar yàqu. Waaw, toog fi yonente bi di wax ca kaw, mel ne ko toogal sa morom, nee na loolu boo ko dee sa jëf yëpp mën na ci yàqu. Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa. Ñi nga xam ne ñooy woyofal seen kàddu di wax ndànk ànd ak worma, nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne suñu borom defal na leen taqwa, tawfiqal na leen taqwa, mooy ragal Yàlla. Lahum magfiratun wa ajrun azim. Inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum la yaqiluna. Ndax sàmmi arab yi dañ daa ñëw bëgg koo gis, waaye fa mbedd ma la ñuy tàmbali naan ko Muhammad génnal nangam. Loole nag la suñu borom aaye, ndax dañ ko daa joor yaa Muhammad yaa Muhammad. Suñu borom nag leen inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum la yaqiluna walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu gafurun rahim. Moo tax saxaaba yi ñoom foofii lañ nekkoon. Sayidna Abu Bakar Siddiq wax ne aay yooyu bi mu wàccee dafa wax ne man giñ naa ci Yàlla ne maanaam dootuma wax ak yow, yonent bi la ko wax ne ko dootuma wax ak yow lu may dama ko yalu. Waaw, laqad alaytu ala nafsi ya rasulallahi alla ukallimuka ba'da al yawm illa ka axi siraar, mooy yalu. Nga xam ne Seydina Omar nga xam ne doon borom kàddu moom, waaye mujj na wax dëgg, maanaam lu mu wax yonent bi daf koy laajaat, ndax ndànk lay wax ba la mu wax du ko wax ci kaw. Wax ne mujj gi yonent bi def lu mu wax faaw mu laajaat ko. Am na ko ñu wax Saabit ibnu Qays. Saabit ibnu Qays bi aaya bi wàccee moom daa jàppoon ne sax moom dane man aaya bi man lay waxal, ndax kàddoom daa xaw a xumb te daa wax la léeg nga xam ne bu waxee jàkka ñëpp koy dégg. Nga xam ne bi aay yi wàccee daa mujj toog këram nangutu te ñëw fi yonte bi. Ba yonte bi mujj laajte ko ana Saabit, ñu ne ko ah Saabit day moom aay yi daal ginnaaw suñu borom neen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, te kàddoom daa xumb, nee na bëggut toog fi yow maanaam di wax ay jëfam di yàqu, moo tax dal neen nu mënta ñëw. Ne yonte bi na leen dellu leen ci moom, ne leen ko moom taxul ñuy wax, nee ko lasta minhum, nee ko yow ci waa ajana nga bokk, yow bokkoo ci ñi aay bi wax. Kon noonu la demee. Kon a sàmm teggin sa diggante dégg nga nit ki ak yonente bi, rawatina saxaaba yi nañ ko doon dunde, loolu ci diine la bokk. Waaw, ci diine la bokk. Maanaam ñaawal teggin sa diggante ak sa yonente bi sallallahu alayhi wasallam da cee bokk. Fi ne tey masalan njëkkee rek tudd aw turam képp te waxoo sayyiduna. Fi ne am na ci diine ñoo xam dañuy ay sayyiduna jooju, xam nga loolu kenn dara gënu ko xorom. Maanaam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam buñ ko waxul sayyiduna, xamul keneen ku ñu wax sayyiduna, xam nga duy teggin sa digg ak moom. Ndax suñu borom ci moom maanaam fi ne woowu ko noonu benn yoon ci alxuraan. Te wax nañu itam ne laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'dan, maanaam ni ngeen woowee seen morom bu leen ko woowee, del wax rasulullahi. Fi ne saxaaba yi am ay yi bi mu wàccee dawuñu ko wax, wala bu ñu ko tuddee dañ koy booleeg ak màggal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dégg nga, mooy lii mag ñi daa def ci sëñ bi nga xam ne moom turu mag yi moom kenn daw ko nangoo tudd. Fi ne kuñ ko tuddee cheikhuna dañ lay wax, wala yu demee noonu, wala ñu ne ku baax ki wala ku tedd ki seen kuréel gu am solo gi ni ngeen ko tuddee. Mu ngoog. Waaye jëkkee rek jaar ci tur ba noonu, loolu maanaam moo tax Qaadi Iyaad xam nga ci Ashifa dafa wax ne maanaam aaya bi lu mel ne laa taj'alu du'aa rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'dan, dafa wax ne loolu liñ ci déggee mooy dañ ko war a warmaal, dañ ko war a wekk, te dañ ko war a màggal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax nag saxaaba yi kon ñoom ñu fonkoon ko dayo fonk. Waaw, maanaam mu gënal leen seen bopp, lu ne def nañ ko ngir jëmmam, daa roy ci moom ci lépp, jiital ko itam ci lépp. Maanaam ñoom nañ fonk woon yonente ba ak nañ ko warmaale woon ak tegg ni ñu doon doxeek moom, nit dootul leen dab moom ci tegg. Man danaa wax sax ne murid yi jàmbar lañ, waaye mënuñoo dab saxaaba yooyu, saxaaba yi kenn du leen dab. Loolu dinaa jox ay misaal. Misaal yi mooy ci misaal fi ne xajatul wadaa duñ ko seetlu, waaye yonente bi ba mu leen laajee ayya yawmin haada, xaw ma nañu ko tey la bisu Arafa wala bisu nangam, waaye bëggu ñuy wax te loolu di juyoo, dégg nga li yonente bi bëgg ñu tontu ko. Moo tax ñoom ñëpp dañoo maase ne ko allahu wa rasuluhu a'lam, Xam nañ ay yawmin hada, xam nañ ne bis bi moom tey la, tey ban bis la, waaye xam nañ bis ba, xam nga ñu ne allahu wa rasuluhu alam. Ne yonente bi neen alaysa yawman nahri, dégg nga, xaa tey du bisu tabaski bi? Ñu ne ko ah kay, moom la de. Mu tegaat ca laajaat leen, dégg nga, ayu shahrin hada, weer wi wan weer la? Xam nga loolu ñëpp xam nañ ko, waaye ñoom ñëpp dañu ko ne allahu wa rasuluhu alam, yàlla ko xam ak yow mi di yonenteem. Mu ne leen alaysa dal xijjati, ndax rasuluhu alam. Nga xam duñ nangoo xam dara fi wetam. Xam nga nekk fi kanam ab sëriñ, maanaam teggi ni ànd ak sëriñ fi ne saxaaba yoo ko jàngale, nekk fi sëriñ di jaay xam-xam, loolu xam nga ko xam ab murid du ko def, xam nga. Waaw, mu doog leen wax nag ne inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada fi baladikum haada. Seen deret yi ak seen der yi ak seen alal yi, da ngeen xam ne lu xaraam la. Nit ki ab jullit deram daa xaraam, alalam xaraam ci yow, dégg nga, deretam xaraam ci yow, kenn warta tuur deretu ab jullit. Mi ngoog imaamul Buxaari nettali na ne As-Saib ibnu Yazid nee na damaa mas a toog ci jàkka ji, nee na ba nes tuut am ku ma sànni aw xeer su ndaw, ma geesu muy Seydina Omar radiyallahu anhu. Mu ne ma kaay, mu juñu ma ne ma kaay. Bi ma ñëwee mu ne ma ñaar ñee di waxtaan fee ci jàkka ji kum doon ñoom doon wol ma leen. Neen bi ma leen woowee bi ñëwee mu laaj leen waaw yéen fu ngeen dëkk? Ñu ne ko nun Taayif lañ dëkk. Mu leen kon baax na, bu ngeen dëkkoon ci dëkk bi dinaa leen duma tey duma yu métti, ndax jàkka yonent bi ngeen nekk di wax ci kaw. Sallallahu radiyallahu anhu. Mi nga ko moo tax saaba yi Seydina Omar fi moom wax na yonent bi ba tey bàyyi ma ma dagg ma maanaam ma adribu unuqahu daani adribu unuqahu, loolu wax na ko ba tey yonent bi. Nit ñëw ñàkkee teggin wala bañ a sàmm war ma. Waaw, moo tax foofu lañ nekkoon ci war ma yonent bi, ci bëgg ko, ndax war ma bëgg moo ko jur. Waaw, nit ki ak bëgg bu wéree rek faaw mu jur war ma, faaw mu jur war ma, faaw mu jur yitte woo, faaw mu jur yitte itam. Waaw, moo tax saxaaba yi noonu lañ meloon. Gis nañ kenn ci saxaaba yi, soxna Aysa nee na dafa ñëw ba janloo yonente bi wax ko wax joo xam ne waxi daanukat la, na mel jege ne ko wallahi innaka la ahabu ilayya min nafsi, giñ naa ci yàlla ne yaa ma gënal saa bopp. Wa innaka la ahabu ilayya min ahli wa mali, giñ naa ci yàlla ne yaa ma gënal samay waajur, gënal ma sama alal, gënal ma sama njaboot gi ak mbokk mboolem ko ma mas a xam ci kaw suuf. Ne ko wa ahabu ilayya min waladi, sama njaboot yaa ma leen gënal, yow laa gën a bëgg ci ñoom. Wa inni la akunu fil bayti fa adkuruka fa ma asbiru xatta atika fa andura ilayka, wa ida dakartu mawti wa mawtaka araftu annaka ida daxalta aljannata rufi'ta maa annabiyina, wa inni ida daxaltu aljannata xashitu an la araak. Yow daal yaa ma gën a lépp. Bu ma nekkee ci kër ga nag ba sama xel dem ci yow rek damay mën a ñëw teg la bët, sama xol sedd, sama xel dal. Waaye damay léeg-léeg rek ma tiit tiit ne bu ndee yowmal xiyam wóor na ma ne yow fa ngay nekk dana kawe kawe, ndax ca yonente ak ñu baax ña ngay ne, te man xam naa fa may nekk kenn xamul fa mu doon. Loolu daal moo ma tiital. Waaye yonente bi tontu ko, xam nga loolu amul tontu. Wax jooju waxi cofeel la yoo xam ne amul tontu, waaye suñu borom ci moom daa wàcce aaya daa dalal xelu saxaab yi boobu ne ko ma yuti llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin. Waaw, maanaam koo xam ne yaa ngi ci bëggug yonente bi di topp ndigalam bàyyi tereem, dégg nga, faw fu mu jëm te nga bëgg ko bëgg wér, nee na foofu teg tànkam nga teg fa tànkam. Al mar'u maa man ahabba, loolu wax na ko. Ma anta maa man ahbabta, wax na ko ay sa ci yeneen. Moo tax Qaadi Iyaad nettali na ci yoo xam ne sax fi ne buñ koy nettali doo ko mën a dégg. Fi ne wax na ne ñoom fi ne ci misaal Usaamatu ibnu Sharik, Usaamatu Sharik, Usaama ibnu Sharik, imaamu Nasaayi ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja yëpp nettali nañ ne wax na ne mas naa ñëw ci yonente bi, nee na ataytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabuhu xawlahu, dégg nga, ka anna ala ruusihim tayru. Nee na damaa ñëw ci yonente bi fekk jotaay bi mu toog, saxaaba yi toog, waaye nee na ka anna ala maa dafa mel ne saxaaba yi kenn ku ne am picc moo tong ci sa bopp te bëgg ko mu naaw, nga ne dégg ka an duñu raf. Xam nga loolu boobu àggagun fa noonu boobu yar nga xam ne te loolu Usaamatu ibn Sharik boobu du koo xam ne dañuy ñëw, xam nga bu dee yenn doy waar nga xam ne dañu jàpp ne loolu saxaaba dañ ko def ci ay jamono rek bàyyi déet, lii dañ ko dëkke woon. Kii moom dafaa ñëw ci jotaay ba rek fekk dañ fa ñu mel noonu. Nee na ñëpp ne tekk, Ne dégg kenn yënguwut, kenn rëfut, mel ne am picc daa tong ci sa bopp te bëggoo mu naaw. Xam nga loolu moom boo yëngoo, boo neen ko yëngoo benn yëngu rek mu picc ma naaw, xam nga ne noonu lañ meloon. Qaadi Iyaad nettali na ne àggoon nañ ci buñ dee war ko wax lam la yoon wala yu demee noonu. Buñ ma saa toog fi moom it, xam nga duñ bëgg a jug moom. Yonente bi moom jataayam mooy jataay bi gën a neex gis, maanaam yonente bi janloog moom kanamam googee moom dara melut ni moom, xam nga. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na axjala samsan, nu nga waxate, wajhu nabiyil Mustafa, wajhu nabi, nu ko wa axlaaqahu. Loolu maanaam xar kanam booy moom waxtaan nañ, maanaam sëñ moom wax na ci lu bare bare bare. Axjala samsan muxjilan badra yadi.
Muxjilan badra.
Ko waxate, dégg nga. Waaye nag moo tax nag ñoom Waaw, wal wajhu maahil.
wal wajhu maahil xumam.
Moo tax fi ne alxuraan gis nañ mu wàcc di leen wax ne yéen maanaam bu ngeen toogee fi moom nag, bu leen toog rek wëy, maanaam léeg-léeg dañ ko bàyyi mu noppalu. Dégg nga, laa tadxulu buyuuta nabi illaa yuudana lakum, bu leen def fu ngeen jógee rek ñëw siyaar si. Kon day war a am waxtu yoo xam ne day nekk ci leneen. Dégg nga, illaa yuudana lakum ila taamin gayra naadirina inaahu walakin idaa duitum. Nga alquran gis nga suñu borom ni mu koy nga xam ne moom moo leen di jàngal ni ñuy def ak moom. Bu ngeen fi ñëwee ci moom daal, yitte ji leen tax a jóg na ngeen ko dox te dem. May ko nag mu dallu, ndax mën na leen rus, du leen wax dara, te waaye yàlla moom xam nga wallahu laa yastaxyi min al xaq. Gis nga keroog bi maanaam bi ñu jógee Makka dem Madinal Munawwara, dégg nga, xam nga booba Baytul Muqaddas lañ doon jublu, xam nga. Xam ne bañ demee, bañ nekkee Makka moom dañ daa jublu, bëgg nañu soppil ko xibla gi, muy jublu Makka, waaye waxu ko suñu borom. Day def léeg-léeg rek mu xool asamaan ne cee waaye gis nga suñu borom dana ko qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha anta tardaha, maanaam xibla fa nga bëgg a jublu rek léegi day leen jublu foofu.
ni nga ko bëggee,
Xam nga loolu seetlu wuñ ko. Moo tax mbir yi noonu demee. Moo tax saxaaba yi itam loolu lañ xamoon. Xam nga yonente bi moom dañu xam ne kii jaam yàlla bu yàlla sellal tànn ko. Sëñ Tuubaa nee na bihi bunil arduna wa samaaw. Xam nga loolu du caaxaan. Maa asamaan seeg suuf seeg lépp. Wa xuliqal rijaalu wa nisaaw. Nee na bihi bunil arduna wa samaaw wa xuliqal rijaalu wa nisaaw. Moo tax kon saxaaba yi noonu lañ meloon ci moom. Wax ne ñoom fi ne tey maanaam Urwatu bnu Mas'ud Saqafi ci Saxiixu Buxaari, xam nga nettali na ne boobu mu ñëwee ci yonente bi, lii mi ngi ci Saxiixu Buxaari ak yeneen saxaay. Urwatu bnu Mas'ud Saqafi ba mu ñëwee dafa wax ne dafa dem ca waa Makka di leen wax ne kat keere na ma leen gisee ñu fonke ko mosuma gis kuñ fonke noonu ci kaw suuf, te man dem naa ci buur yu bare bare bare. Ne fa wallahi ma tanaxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum fa dalaka biha wajhahu wa jildahu. Ne damaa fekk bu xaaxtani ko, xam nga tanaxum mooy xaaxtani ko, bokkut ak tifli yi, bokkut ak tifli mooy xaaxtani nekk boo defee neen du àgg suuf, faw nee na ci tënku kenn ci ñoom lay dal, ndax dañ koy njëkkante. Bu ko dee la muy njëkk a def kam dal ci moom day jàpp ne am na xéwal gu rëy, da ko daal raay ci xar kanamam rek ak yaramam. Fa dalaka biha, dégg nga, wajhahu wa jildahu. Wa ida amarahum ibtadaru amrahum. Nee na comme ci digal it nee na da ngay daw, doo la yàkkamti mukk. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala waduihi. Nee na bu jàppee itam dañuy xaw a rayante ngir bëgg a kenn ku ne bëgg a barkelu ci njàppit mi. Xam nga loolu noonu àggagoon ci. Waaw, te lii mi ngi ci Buxaari, Sahih Buxaari ak Sahih yëpp, nga xam ne xadis moom kenn weddiwu ko xadis bi. Mu teg ca ne wa ida takallama xafadu aswaatahum indahu, maanaam bu waxee ñoom ñëpp dañ koy diglu, te kenn ku ne itam day wàcce kàddoom fi wetam. Wa maa yuxidduuna ilayhi nadara taadiman lahu, nee na duñ ko xool jàkk itam, dañuy damm seenum gis fi moom ngir wormaal ko ak ngir màggal ko. Kon saxaaba yi foofii lañ nekkoon ak moom. Waaw, nga xam ne Seydina Anas ibnu Malik radiyallahu anhu wa ardaahu wax na ne imaamul Muslim moo ko nettali, wax ne fekke naa bis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, di watu. Bi muy watu, nee na saxaaba yi wër ko, saxaaba yi wër ko, nga xam ne nee na wenn kawar rotul ci suuf si. Kawar gu rot rek den rot ci loxo tenkul benn waay mu téye denc ci kii. Gis nga Xaalid ibn Walid, nga xam ne jàmbaar lislaam jooju, sayfullahi almaslul, ci yowmul yamaama yaakaar na wala yowmul yarmuk, gis nga Maanaam mbaxana mi moom kawar gu yonente bi da cee amoon, def ko ci mbaxanaam, nga xam ne nee na moom mosuma dugg xare boo xam ne moom gëñëw, ndax kawar gu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam da cee ne. Soxna Umu Salama, Buxaari nettali na ne amoon na ci kawar goo xam ne ginnaaw yonente bi biir Madina Munawwara, ku ci am loola jot rek da ngay jël kaas def ko ci, ma def ci ndox, jox gone ne ko demal ca Umu Salama, bu dee mu jël kawar gi xooyal la ko ba nga naan mu tane.
Est-ce que
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon foofu lañ nekkoon ci fonk ko ak wormaal ko. Gis nañ Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu, nga xam ne moom keroog ba mu ànd ak moom di gàddaay ca xuntima, nga xam ne moom xuntima xam nga dafa xaaru sawru, dafa ay daanaka dafa sori ca kaw. Te boobu yonte bi sonn ne mbubbam la dagg sakke ko ko. Bi yonte bi kii itam mu lalal ko mu tëdd, te nga gegganu ci ab luppam. Fi mu toog mu séen maanaam menn pax moo xam ne sëkkuñu ko, mu teg fa tànkam, ndekete jaana fa ne, jaan ji cof ko moom Seydina Aboubacar. Waaye gis nga bëggut a raf sax. Seydina Aboubacar moo tuuru dal ci lexub yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi daal di yeewu ne ko lii lu mu doon, mu ne ko jaan ji moom, waaye yonente bi da koo tifli rek jaan ji wàcc, mel ne dara mosu ko jot. Foofu lañ nekkoon ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fi ne xaswatu Uhud am na soxna suñu nettali soo xam ne moom it ku lu doy waar la. Ibnu Ishaq nett na ko ak Bayhaqi ñeneen. Mooy soxna si moom tey maanaam ci xare boobu magam ki mu bokkal bàyyi daa faatu, jëkk borom këram faatu ci, baayam faatu ci. Biñ demee ci xare ba dëpp, mu ñu laaj ko, mu laaj jëkkëram, maanaam mu laaj leen ana borom këram, ñu ne ko faatu na. Ñu ne ko, mu laaj baayam, ñu ne ko faatu na, sa mbokk ma, sa rakk ja, xaw ma sa mag ja, mu ne leen, ñu ne ko faatu. Jotu ko rek kon alhamdulilah. Xam nga foofu la saxaaba yi nekkoon ci gis nga Zayd ibnu Dasinata bi ko waa Makka génnee doon ko faat, nga xam ne moom booba dañ ko génne ngir faat ko ci àll ba, ngir rey ko. Waa Makka dañ ko jàpp booba, mu leen may leen moom ma julli ñaar rakka. Mu julli ñaar rakka ba noppi ne leen day julli gi doylu ma ci, waaye damaa xam ne bu ma wéyee di julli da ngeen xam, da ngeen jàpp ne damaa ragal faat moom. Mu ne ko xanaa fi ne boo sa yoon de moom fii nga ne da ngay nekk sa kër ca sa njaboot ak say xale ak say gone, Muhammad sa waa ji nekk fii. Mu ne ko yow de xamoo li xew, man de foofee Seydina Muhammad nekk, maanaam waxuma la dara di ko jot, waaye ak dégg sax bëgg nga Seydina Amr ibnul Aas bi muy waaj a faatu tey wax njàqare lu mu am ak tiit gum tiit ci ëllëgam ak yooyu, doom ji Abdullahi da ko wax ne ko waaw yow looy tiit ndax gën a gisoon nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ah doom, am na lu ëmp de, yonente bi day nekk na maa moom lu yàgg, waaye sama bët de mësta suur ci moom, maanaam mësuma ko fi ni boo ma laajoon nu mu mel mënuma la ko wax, ndax mosu koo xool jàkk. Fi ne tey ñi misaal yonente bi ñi ko was fa fi ne ñu néew lañ. Mu Seydina Ali la ak kan ak Hind ibnu Hind rabibu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boobu ñetti nit ñeent daanaka ñoo ko misaal, kenn mosuñu ko mën a xool. Foofu lañ nekkoon. Kon kooku mooy Seydina Muhammad. Sëñ bu mag bi nag moom Seydina Muhammad moom gis nga moom mooy léppam. Nga xam ne nam ko fonkeek nam ko warmaale moom nit dootu ci àggati moom. Gis nga loolu li mu waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko maanaam man day bu ma gisutoon dara lu bokk ci yonente bi, ci lu may ne maanaam wóor na ma ne biddiw yi moom yonente bi daana ko xool di ko gis rek, nga xam daana ko tiim rek, loolu bu fekk loolu rek laa fekk, nga xam ne fekk ma fi alxuraan, fekk ma fi sunna, fekk ma fi dara lu bokk ci moom, lu may ne wóor na ma biddiw yi moom daana ko xool rek moom. Te moom sëñ mag moom, waaw sëñ moom gis nañ am na li mu wax Musaylimatul Kazzab, ci moom rek lañ ko mës a gis mu wax ko wax yoo xam ne moom sëñ, waaye kenn ci mag ñi da ko ne mu wax ju mel nii da jàppoon nañ ne yow doo ko ma ne leen nag ko xamul war may sama sang ba doo xam war may sama xalima, doo xam sa war ma. Mi ngoog tabban liman ankara kawnal muntaqa muhammadin xayral baraya mutlaqa. Nga xam ne day móolu moom koo xam ne jàppoon ne mooy ngën ci mi néew, nee na yow tuskare, yow tuskare nga. Mi ngoog yàlla yàlla defal tawfeex. Kon kooku mooy Seydina Muhammad, yàlla yàlla defal tawfeex yi bokk ci ñi nga xam ne dañ ko warmaal dëgg-dëgg warmaal, ànd ak moom ci teggin, ci buñ tuddee aw turam ak maanaam lépp loo xam ne ay waxama nga warmaal ko, ak itam maanaam di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ak fonk ko. Ak di def Allahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ahmadou, waxtaan yi am na solo, yaakaar naa ñi teewlu ñëpp doyaluñ ci waxtaan wi. Tënku na itam te Xame nañ ci dëgg-dëgg dayo bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni ko sunu boroom tànne, ci tànn ko muy tànneef moom ni mu ko waxee. Waaye itam cëram yëpp bu ko tuddee itam moo wane ne lu suñu boroom tànn la, lu mu barkeel la. Wormaal ko lool ci alquranul karim, ci def gi mu ko def muy yërmande ci mbindeef yi. Suñu boroom di def di ñaan mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tudd alquran di wax yaa Muhammad, nga xam ne day mel ne kon jëmmi mooy tontul boppam. Moom alquranul karim mooy ñëw tontu ne du noonu. Boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defee loo xam ne sax alxuraan daa ñëw wax ne neen nga waroon def, day mel ne suñu borom day ñëw ne ko jéggal naa la li nga def ba noppi, doo ko wax ne nangam ak nangam, xafallaahu anka lima asinta lahum, doo ko ñëw ne ko wax nangam ak nangam ak nangam. Lëkkale aw turam itam ak turam, nga xam ne foo tudde suñu borom rek teg ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ne jëmmi dayoom moom suñu borom xamle na ko ci alxuraan bu baax, waaye itam jàngal na saxaaba yi li nga xam ne lañu war a ànd ak moom ci moom bu yitte ju noppee ñu bañ faa toog di làng waxtaan ak yu ni demee, nga xam ne daal war ma jiñ ko war a jox moom alxuraan karim tudd na ko. Saxaaba yi itam fonkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wormaal ko ak jox ko dëgg-dëgg dayoom ci ni nga ko waxee, nga xam ne daawuñu wax ak moom ci kaw bi alxuraan wàccee, waaye itam amoon war ma ci moom daal ci anam yëpp. Fonkoon ko itam fonkeel koo xam ne lañ ca jiitu loon mooy jaay ko seen bakkan, maanaam joxe seen bakkan ngir jote ko bakkan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko waxee, ku dem ci xaswatu Uhud, am na ci saxaaba yoo xam ne bi xare bi jeexee fekk nañ ci seen ginnaaw lépp 70 jam-jam, te dara te dañoo taxawoon ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tàllal seen ñaar loxo rek, lu ñu nar sànni yonente bi dal seen kaw, nga xam ne jote ko seen bakkan lañ jëkk def. Loolu itam ci warmaal ko ak xam darajaam, ni nga ko waxee ci mboolem jotaay yëpp, nga xam ne ni ko Abdullah ibn Mas'ud daan waxee, nga xam ne moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñu daan ŋàbb daal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu yonente bi masaana toog day jël daal yi roof ko ci loxo yi, nga xam ne du nangu kenn daal ko yonente bi jege mu tëkk ko jox. Kon mel na ne warma ji nga xam ne moom la saxaaba yi amuloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga ko waxee, xëy na jàmbaar lañ loolu, waaye mel na ne yeggaguñu fa. Te itam li taxoon sëriñ bi da wax ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, mel na ne ko diglu waxtaan wi dangay gis ne leer na ci bu baax a baax. Xëy na alhamdulillahi rabbil alamin, sëñ bi dimbali nañ ci ba teg ñu ci yoon wa saxaaba yi jaaroon ak na ñaan war ma li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu buñ ci yëggut it mi ngi niroo ñu ngi koy jéem. Ndax li nga nettali ci hajjatul wadaa bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di laaj ci waxtu wi ñu nekk ak bis yi ñu nekk ak jamono yi ñu nekk, boobu xamoon nañ lay tontu la, waaye bëgg ñoo wax lu juyeeg lam jublu, moo tax ñu ne yàllaa ko yonente xam. Loolu itam mel na ne bari na luñ koy nettali ci diggante mag ñi ak sëñ bi, léeg-léeg muy laaj loo xam ne xam nañ tontu ba, waaye dañuy bañ a wax lu juyeeg lam jubloo wax. Kon ci dëgg-dëgg ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi, am na solo lool wax dëgg yàlla. Xamee nañ ci bu baax daye bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak niñ ko war a gën a warmaale, rawatina ci bañ koy sallalu di ak itam di saxal dàkk ci julli ci moom. Te la jiitu ci warmaale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ko ak ami teggan ci moom mooy nangu koo topp, nangoo jaar ci sunnaam, nangoo jaar ci am njàngaleem. Boo demee ci téereb Hamad bun Hasan bi day wax ne bi mu agsee ci ne fekk gisoon nañ sëñ bi ci jamonoom bi ak ñi nga xam ne gisuñ ko woon waaye seeni waajur gis na ko, bi mu leen laajee gan karaama ngeen xam ci sëñ bi ci gànnaar gu gën a rëy, nee na li ëpp ci ñoom liñ ko wax mooy ni mu topp woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ne koo gis, waaw, ba mel ne koo gis xarfan bi xarfin, loolu mooy li ëpp ci. Kon li ëpp ci warmaal yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ci jiitu mooy nangoo topp sunnaam, nangoo topp am njàngaleem. Ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, di sant mbokk yi nga xam ne ñoom lañ doon àndal jataay bi. Kon ni ma ko waxee woon ci njëlbeen rek, jataay yi benn la ci jataay yi nga xam ne moom la ñuy waajalee guddi gu mag gi nga xam ne moom la ñuy seenu, muy guddi gàmmu, di guddi gi nga xam ne ci la sang bi feeñoon sallallahu alayhi wa sallam. Ku dee liggéey ku tedd gi di ko ànd ak yéen ngir gën a wane tasaare rek njàngaleem Serigne Touba jaarale ko ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.